Siteu, lan nga yaakaar ne nii am na loo xam ne nii bu doon yow moom ngay yokk ci moom ak moom ngay génn ci moom, yow sa xalaatu bopp?
Mooy mu yen Balla combat bi lépp, toog di ko déglu, dem liggéey lu wóor ba pare di ko liir chaque jour, du jug di seetaan Balla Gaye fan la koy jaar ba daan ko. Siteu war naa mën a am doole joo xamante ni kenn du ko yëg.
Ah, doole joo xam ne ni kenn du ko yëg. Mais doole joo xam ne kenn du ko yëg mooy lan?
Mooy mu entraîné, ñëw indi état boo xamante da nga naan Siteu amul doole. Mais bu futteekoo rek nga rek nga xam ni.
état état boo xam
Waaw, état boo xamante ne bu la rombee da nga naan amul doole, boo xamul làmb. Mais boo gisee yaram bi da ngay xam ne kii am na doole, daa oos. Lu bëre bi gën a yàgg muy arrangé Siteu.
Ah, mais lu tax nga yaakaar ne bu
Duñ bëre ay 5 minutes.
Mais lu tax nga yaakaar
Boo fattee ñetti kale rek da nga koy moom.
Mais lu tax nga yaakaar ne bëri bi bu fekkee ne minute yi yokk na rek mooy mu gën a arrangé ki nga xam ne nii moom mooy Siteu?
Non, wax ma foofu, bu liggéeyee dëgg laa la wax de, lu gën a minute yi gën a yàgg moom lay gën a arrangé bu liggéeyee dëgg.
Ah, bu liggéeyee dëgg, minute yi moom lay gën a arrangé.
Ndax waaw, ndax Balla nekk na mbër boo xamante ni bëggut a bëreeg Siteu lu yàgg, te Siteu bu ko neexee na ko day yàgg far force.
Ah, kon làmb ji bu gënee yàgg rek ci côté Siteu lay gën a neexee.
Waaw, bu temps bi yàggee Balla léegi mu mën si li si gars yi mën de, te bala mu ko daan yàgg na de.
Ah waaw, nga dëgg de.
Te bu ko bëggee daan dëgg avec manière, da koy daan si 5 minutes wala.
Yaa
Ma ne ko bu Siteu naa ne jee ndox ñëw mu ñàkk de.
Sa connexion bi mooy tëb.
Non, appel yi ñu may woo si suuf la moo may sonal. Ah, ñii ñoom xam nga rek waa ñii ñaaxeen moom noo def ñu dugg si soirée bi. Wallaay ndeysaan. Billaahi, mais nag Mohamed. Mohamed.
Waaw.
Combat bi ku la ne du neex day nax boppam.
Ah.
Moo yow combat bi foo jaar mu am rëtëtëtëf tëf.
Ma yow jàppoo ne combat bi, yaakaar ne combat bi moom day gaaw, Balla day ñëw rek lem mu dem, yaa jàppoo ko?
Bu yeexee de si Siteu la.
Ah.
Maa la wax loolu, man làmb dëgg neexul, bu yeexee si Siteu la.
Bu yeexee ci Siteu la, kon jàpp nga ne saa waay moom day ñëw rek def mëninam.
Bu yeexee si Siteu la, bu gaawee si Balla la.
Mais ñu bëri dañuy wax ne Siteu mënut a daan Balla. Lu sa xalaat?
Ku ko wax rek day juum, ku ko wax day juum. Ku Siteu ku mënta daan takkoo si ngemb li, barke yonent bi, ku mënta daan bëre woo.
Man de xam nga lan moo ma jaaxal. Xam nga lan moo ma jaaxal.
Tey naa la xamal ñaare Mohamed. Mohamed, bis bu Balla Gaye dof dof loolu.
Waaye doo leen bàyyi ki ngeen di woo.
Gën a nekk si làmb ji dara jëy Mohamed, ma wax leen ko.
Waxaatal, waxaatal, dégguma.
Ma ne la bis bu Balla nelawee ba Siteu gën see nekk, ba ñëw da ba temps bi lang ba ñu wàcc si géew bi ñu xool leen, bu Siteu gënee combat bi, ma ne la Siteu a gën liggéey dara jëy yonent bi. Te du deñ.
Lamb loog li nga wax doy na waar de. Kon bu Siteu
Bàyyi ma yow, xoolal combat bi, Balla Gaye bu Siteu entraîné benn, moom war naa entraîné 10.
Mais am na ñuy wax ne Siteu mënul bëre.
Ay lay la laaw, laaj ko Papa Sow ba mu dawalee jël tànk ba forcé ko.
Man mo loolu moom
la def 2 3 4 5.
Non, li nga ma wax nag Wuy ma, lambaloog li nga ma wax naqari na ma, ndax man Papa Sow mooy sama mbër, moo doon sama mbër.
3 4 5.
Fi mu toll nii man lam ko def keroog métti na ma.
Yaa ne mënul bëre de, ma wax la foofu ba xam bëre am na fa.
Waaw, lam ko def keroog métti na ma de, wax dëgg Yàlla métti na ma.
Benn bañ dañ ne du yey mbool, mais keroog benn bañ la Siteu taxawee yey mbool wala ay tey saan wëpp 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 wëpp.
Wallaay wax nga dëgg.
Lépp si xelu Papa Sow la ko daane. Papa Sow nag boroom xam-xam la, waaye la mu def moo dul yoon.
Man de bi mu jëlee tànk ba mu jëlee tànk ba dama ne très bien, kontaan naa, mais ba ma gisee mu wéyale ko, man damaa tiit.
Papa Sow lu mës a jël tànk daan na la, waaye fa mu dugal bopp ba moo dul moo baaxul. Daa joxul cër a dugal tànk bi, jël tànk ba baax na, mais bopp ba fa mu tegu moo baaxul. Te Papa Sow moo la gën a xam ne foofu baaxul. Ba pare mu ne nag da koy forcer pour deene Siteu xamul loolu. Siteu bàyyi ko ba muy forcer mu téye bopp ba wëpp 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 wëpp. Papa Sow xam ne mu mënu te Siteu bu nandee ne avancé bi bu ko defee mu rouler day am dara, ndekete Siteu nand na lu raw loolu wëpp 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 wëpp.
Wallaay wax
Mais gis nga ba sa papa avancé Ba Papa avancé ba ko Siteu dóoree sa wetu saako ya, damaa dar sama gémmiñ na ko asbunallah wa ni'mal wakiil, dana daan keneen ku dul Siteu. Tey jii mi ngi nii di laaleeg Balla Gaye, te loolu dama koy wax booba sa Papa Sow la woon.
Wallaay dama tiit.
Pom du new. Waaw, moo yow pom du new.
Mais gis nga làmbaloog, li ma jaaxal mooy moom ak sama beneen mbër mi, moom ak sama waa ji, moom ak Modou Lo, man seen yàggaay daf maa jaaxal. Waaye mais nag Siteu nag lim daw dafa bari de.
Moom ak kat?
Ak Modou, yàgg bi ñu yàgg nii ci làmb ji, bëri bi ñu bëree yàgg bi.
Yow Siteu ku ko si bañ doo dem. Siteu comme si jàkkaarloo bëre, xoolal Siteu comme si jàkkaarloo, xaw ma kuy daan, mais bis bi day neex.
Waay mais jàpp nga ne tey Modou ak Siteu, bu Siteu taxawoon, ndax Siteu quatre fois xaw ma gis naa ko quatre fois daw génn na làmb ji, mais yaakaar nga ne Siteu bu taxawoon peut-être làmb ji dina gaaw a jeex.
Bu jàng jee xeex bu baax. Bu ko neexee day taxaw si digg géew bi, bu Balla nee benn mu ne ko fukk.
Non, contre Modou Lo. Non, contre Modou Lo laa wax, contre Modou Lo, jàpp nga ne bu làmb ji bu Siteu taxawoon làmb ji dina jeex.
Ah ko moo Siteu boo taxawoon.
Waaye bàyyi leen
Modou Lo nga naan Modou Lo daa bokkati woon. Siteu moo ko nelaw nga naan ma fi lan. Xoolal gisoo fii Modou Lo di ñëwee.
Dégguma. Dégguma, dégguma, dégguma.
Moo su tàppoon si Siteu, billaa walaay Siteu jour boobu ma ko yoroon noonu, génn bu mu génn dama kaa mere, parce que bu dëggaloon boppam tuuti Modou Lo da koy nelawloo, parce que Modou Lo xol lay ñëwee si moom, te looloo baax. Modou Lo dem ba saaraan, yow loolu bu doon si digg géew bi doo ko wër ndomba teg waay yow.
Mais yaa
Ngay dem di bëree si ginnaaw loolu, boo fa amee penalty noo koy dugale? Yow bal bi boo ko toppee ba si ligne corner ba, boo ko laxasee si kaay ma kaala la avant ngay dem si ligne corner ba ngay teel a dugal. Yow boo dawee ba sa saako ya fooy daane yow en tant que coach, loolu dinañ ko nangu ñun bëri non.
Mais
Mohamed. Am na ñoo Mohamed, gis nga làmb boo ko yërëmee rek kon doo mbër wala seetaanoo mbër wala yàggoog mbër, mais làmb bis boo yàggee mbër comme ni ma koy waxee nga koy waxee te benn mbër du la si yeb, wallaahi.
Waaw, mais Modou
Ma dingat boo bëree mu feeñ parce que damaa xam mbër. xam entraînement.
Mais Modou Mais Modou Mais Modou, nit ñi nee nañ, ñëpp nee nañ Modou moo man Siteu moom, bu taxawoon Modou daan ko daan bu leer nañ.
sonn si mbër. Aller retour la ko man waxoon naa leen ko, newoon naa leen jàmm gën bu ngeen ñëw añ reer leen, du loolu lañ doon bañ moo tax taxawuñ, waroon nañoo taxaw, taxawoon ñu xam ne pom du naaw de, salade du ñax de, mbedd mu ne génne nañ ko. Ba ma ko waxee waa jàmm gën dañ ne ma doo fi dugg. Ba ma nee mbedd mu ne ah demal xool arène nationale wala nga tegaat combat bi si suuf. Ba xam mbedd mu ne génnewu ko.
Mais balaa may naa des ci Modou Lo, balaa ngay ñëw ci Balla Gaye ak Siteu, man xanaa xamoo dafa am ñaari mbir yu ma jaaxal. Lu tax Modou ci mbër yi ma gis yëpp, parce que man dama koy gis tey, bon sama xarit la, mais Modou boo ko gisee, man su ma ko gisee dama ne Modou mi su ma ko jàppee mën naa koo lem, mais man bu nekkee ci làmb daf may jaaxal.
Boo ko rombee mu toog da nga naan booy bi te maa jaar lijjanti ko.
Man de loolu moo ma jaaxal man.
Mais dara jëy Muhammadu Rasulullah bu yaram wi tàngee ba mu def dox dugg si géew bi nga ne kii kañ la toll nii, kañ la toll nii. Modou Lo si lañ gisee woon day sekki si loolu ba ma leen koy wax daa yàgg wala yàggu.
Man nag loolu moo ma jaaxal. Man Modou su ma ko gisee ma ñu toog ñu toog.
Déggaat nga ko ne day sekki? Est-ce que déggaat nga ko fi waxaat day sekki?
Déedéet, kenn wax dégguma ko de. Man loolu moo ma ci jaaxal nag.
Am na Combat yoo xamante ni mun naa laa wax, combat yoo xamante ni da nga koy xool dënn bi xam ne daa sekki si biir géew bi.
Mooy yenn combat?
Mooy combat am ak Siteu. Combat am ak Boy Niang ni mu toll ni combat nag ak kee Ama Baldé. Bi mu paree si Boy Niang, état bi mu indil Siteu indilu ko sax Boy Niang. Siteu foofu la toll. Siteu am na ñetti combat yoo xamante ne bu préparé combat bi enchaîné ko si contre Balla Gaye bi, bu ñëwee si Balla Gaye dina indi entraînement boo xamante ne même bu ko Balla daanee keneen du ko daan. Mais bu xamul loolu ba pare ne du entraîné, day jël ay entraînement yi mu doon bëree gars yi rek, bu paree pare na, du daan Balla Gaye. Entraînement ba sa war mooy musuma entraînement lu toll nii, musuma am récupération bu toll nii, musuma am xeex boo xamante ni jàng naa ko ba sama kanam mel nii ma mel tey. Kooku su ko indilee Balla Gaye, Balla Gaye gis buy. Mais Siteu, est-ce que dina def loolu? Est-ce que dina def loolu?
Mais Labaloog, man xam nga lan moo ma jaaxal? Man li ma jaaxal mooy lii: Balla ci benn côté mooy Balla moom mooy ki nga xam ne nii moo jiite Géejawaay bu ñu waxee dëgg. Mais man su ma xoolee ci làmb ji mooy ki nga xam ne nii moom mooy Guy gi daan na Siteu. Lac de Guiers Daan na Siteu, Sa Thiès daan na Siteu, mais man li ma jaaxal mooy Balla Gaye lan lay prouver foofu, lu tax mu jël Siteu? Man loolu laa comprendre.
Mais poids lourd yëpp jéem nañ ci Siteu, mënuñu ko tëral. Tey bu ko Balla Gaye daanee tamit, day mel ne lam Yékini amoon sa Yékini la amaat ci Siteu. Siteu ku bëreewul ak moom ren tamit, déwén di ngeen di bëre de.
Mais jàppoo ne Balla Gaye da koo jël rek ndax li mu bëreeg Modou Lo moo tax.
Waaw, Modou Lo diwaat daanu ko par avertir, mu bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers daanu ko. Kon effectivement Balla Gaye newoon naa la sa guddi ga ba Modou Lo pareeg Siteu laa la ne Balla Gaye bëggatul Modou Lo, Siteu la ñuy bëreel. Bëre nañoo ak moom wala bëre wuñoo ak moom?
Waaw, loolu dëgg la moom, wax nga ko de. Dégg naa sa benn.
Waxoon naa la Franc bëreetul ak Eumeu Sène, bëreetul ak Alioune Seye, Franc lay bëreel. Bëre naa ak Franc wala bëreewul ak Franc?
Wax nga ko de, walaay wax nga ko, wax nga dëgg de.
Reug Reug Sa Thiès maa ko bisoon boobu ba léegi, combat bu ma fi wax mooy taxaw, benn amul bu si naqari.
Walaay wax nga dëgg.
Kon ñun noonu ñuy seetaanee, noonu lañ war a dégloo rek, ñun waxtaan ci làmb, kenn ku ne bañ see gis sa bopp, parce que waxtaan ci làmb tamit taxul ngay saagante, waxtaan ci làmb amet taxul ngay ñaawante. Tey mbër kenn du ko xas, mbër ba noo waxtaan ci moom di ci am xaalis di ko xas. Mbër tamit mooy kan ba kenn du ko wax ne ko lii ngay am pour am entraînement, lii mooy ñàkk jom. Mbër bu ko ci def dañ koy wax, parce que loolu rek mooy sport. Mais nekk fi naan mbër mi ak ay diw nii la ak ay diw naa la, loolu amul sens. Xam nga lan moo am sens? Diw na mu defaree këram ga tamu nit ña mu dëkk, diw arab bu si ne mooy jënd basang ya, diw arab bu si ne sata.
Bàyyi leen ki ngeen di woo.
Lay moo ko moomu moo ko jënd. Mbër yaa ngi koy def, mais yeneen mbër yaa ngi fii auberge bu dee bu neex ñu ne ko jël xas làmbaloog moo leen yomb, mais seeti làmbaloog xas ko wëpp wëpp wëpp, wala nga xamoon ma daaw xas ma doo dee de.
Bàyyi leen ki ngeen di woo waay. Loolu internet am la.
Amul. Mais nag nit bu baaxul dañ koy jàngal ci école ba mu baax.